Mbokk bi day laajte xasida yi ñuy jàng ci jumaa yi, ndax day am fay, day am yiw wala luñ ci am. Dañuy gis maanaam bésu Laylatul xadr wax ci ne nañuy jàng alquran, nañuy def ay zikr, mais li ci ëpp mooy dafay gis ñenn ñi ay xasida lañuy gën di jàng ci jumaa yi. Muy laaj ba xam.
Jàng xasida ci juma bidaa la, doo ci am benn yiw, benn yiw doo ci am. Xasida jàng ko amul benn yiw, amul benn tiyaaba. Xasida dafa am ay mbind yu jub, am ay mbind yu jubul. Imagine ko toog di jàng xaatimatu munaajaat yi naan allamani bi qawlihi ilayya albayta rafiat bi almardiya, ban yiw nga ci am?
Bismillah, barke borom Touba. Léegi marocain dafa mën a jàng xasida sax, waaye moom liñ ko laaj maanaam da koo jël jëmale ko ci Serigne Touba. Xam naa ne bañ na ko lool. Yow buñ la laajee ndax jàng xasida, xasida Serigne Touba njëkk koo bind, dafa ñëw fekk ko fi, daf cee liggéey kay loo xam ne nii boo tuddee xasida sa xel dem ci moom. Da ngaa war a tontu kon pour l'islam bi yëpp, waaye doo ko jël yóbbu ko ci xasida yi Serigne Touba yi naan allamani bi xawdihi ilayya. Xam nga loolu kon day wane ne yow xamoo ni ñuy tontoo laaj. Beneen bi da ngaa weddi yonent bi ne jàng xasida ci jumaa bi daa la, te yonent bi def na ko, maanaam deflu na ko, te loolu dinaa ci indi, waaye daa am feneen fu may tàmbalee. Yonent bi dafa saxal ñuy way, di def ay poésie, di sadd ay way, di bind ay xasida. Maa ngi ci Saxiixu Ibnu Hibbaan, xadis numéro 5781. Xoola ni mu tuddee bunt bi moom Ibnu Hibbaan: zikrul ibahati lil mar'i, tudd dagan gum dagan ci nit ki, an yunshidal ash'ara, muy sadd ay way, ay bayit, maa lam yakun fiha xanan wala fuxsun, bu dee wax ju ñaaw nekku ca, comme seen wax yu bon yi ngeen wax rek. Ñu jëlee ci Jaabir Ibnu Samurata, muy saxaaba bu tedd, mu ne jaalastu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, toogaale naag yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam aksara min mi'ati marratin, lu ëpp 100 yoon. Nee na toog naag yónnent bi lu ëpp 100 yoon. Fa kaana asxaabuhu yatanaashaduuna, saxaaba yi di sadd, yatanaashaduuna shahra, ñuy sadd ay bayit, di sadd ay way, wa yatadaakaruuna ashyaa min amril jahiliyati, ba pare di fàttaliku ay mbir yoo xam ne nii ca jamonoy ceddu ga la, avant l'islam di ñëw. Wa huwa saakitun, yonent bi noppi, te yonent bi warta noppi ci loo xam ne nii bi daala, ndax moom kon iqraar na ko, yemu ci de. Wa rubbama tabassama maahum, bëri waa na sax yonent bi mooñ ànd ak ñoom sallallahu alayhi wa sallam. Yow nee nga kon yonent bi da daan fekk ñuy def ay biddaa mu koy saxal. Boo ne ma lii di woon ci jàkka ji, xamoo fu mu doonoon, mais danaa la indil fu yonent bi defee ci jàkka ji. Nañ leen dem ci Saxiixu Sunanu Tirmisi. Maa ngi ci Saxiixu Sunanu Tirmisi bu Muhammad Nasiruddin Albani, seen sëriñ. Boo ca demee ci xadis numéro 2846, xadis 2846, baabu maa jaa fi inshaari chanri. Bunt bi li ci dikk mooy sadd ay way, sadd ay bëyit. Li nga ne bi daala, déglul. Ñu jëlee ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, qaalat, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ci boppam moo nekkoon yada'u li xasaana minbaran fil masjidi, di tegal xasaan am minbar ci biir jàkka ji. Li nga ne ku ko def bi daala, ci biir jàkka ji la ko yonent bi def. Yaquumu alayhi qaiman, xasaan di taxaw ca kaw minbar ba, yu faaqiru an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di kañ yonent bi, aw xaala yunaafixu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu koy défendre ci maami wahabis yi, yéefar yi liñ ko doon xas. Xoola, wa yaqulu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ne amul ngëneel, yonent bi nee na inna Allaha, naka Yàlla, yu ayidu xasaana, mooy dëgëral xasaan, bi ruuxil qudusi, ci ruuxul quds, muy seydina Jibril alayhi salaam, maa yu faaxiru aw yunaafixu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, feeg ma ngi way di kañ ak di défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasanoon saxeexa. Xadis bi seen sëriñ nee na wér na. Léegi kon yow yonent bi nga jiiñ bi daa dangaa réew a réew a réew ba maanaam bu ñu la laajee benn laaj wala yéeg nga tontu de manière objective, nga xam ne l'islam ngay tontul, mais danga koy jël yóbbu ko ci yoonu murit wala sëñ Tuubaa moo bind ay xasida. Déedéet, dañ laa laaj xasida, laajuñ la xasida yi sëñ Tuubaa. Il faut ngay tontul Yàlla, bañ a tontu sa xol bi. Ñi lay laaj sax ñoo tooñ seen bopp. Ba tey boo ñëwaatee ci kaw tuuti rek, yonent bi nee na maanaam sadd ay way, muy bind ay xasida ak ay bayit yooyu, xikma daf cee nekk. Maanaam yow da ngaa weddi yonent bi ba doyee rek. Tey xoola xadis numéro 2844, an Abdillahi, jëlee ci Abdillahi, xaala, mu ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna min ash-shi'ri xikmatan, sadd ay bayit, ay way, poésie, xikma da cee ne, sagesse. Nga ne amul ngëneel, kon yow weddi nga yonent bi ba doyal.
Léegi fi may daaneele, dama lay indil xasiida goo xam ne nii ab saxaaba ko bind, muy Seydina Ali. Nga xool ndax li ngay wax ne amul ngëneel, kon saxaaba yi dañ doon perte seen temps. Yàlla nañu Yàlla musal ci wahabis yi. Kon nañ leen dem ci xasiida googu. An nafsu tabki la tudd. Mu ne: an nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salaamata minha tarku ma fiha. An nafsu, bakkanub doomu aadama bi, tabki day jooy, ala dunya, ci àdduna, ngir bëgg àdduna rek. Wa qad alimat, te moom xam na ne moom doomu aadama boobu, moom bakkan boobu, anna salaamata minha, la koy musal, anna saxaadata fiha, naka ak texeem ci àdduna mooy tarku ma fiha. Am na yoo xam ne nii anna salaamata minha la, li koy musal mooy bàyyi àdduna ak la ci biir. Laa daara leen mar'i ba'dal mawti yaskunuha, nit ki da amul génn kër goo xam ne nii dana ko dëkkee ginnaaw bi mu faatoo, illa lati, lu dul kër ga nga xam ne kaana xablal mawti baaniha, nga xam ne tabaxoon na ko laataa muy faatu. Maanaam kër ga ngay dëkkee alaaxira, fii ci àdduna nga koy tabaxee. Moo tax mu ne fa in banaaha bi xayrin taaba maskanuha, bu dee da koo tabax ci aw yiw, maanaam di jaamu Yàlla, kër gu baax lay am. Waaye wa in banaaha bi sharrin, bu dee ci aw ay la ko tabax, comme yéen ñii di ŋàññi kilifa yi rek, xaaba baaniha, perte na tabaxam boobu. Ba xasida gi jeex. Firi xasida gi taxumaa jóg, mais dama laa bëgg a wax ne li nga ne biddaa la, saxaaba yeeg yonent bi ci lañ nekkoon. Kon yow jiiñ nga yonent bi biddaa, lépp rek ngir bañ sufiyanke yi, ngir bañ Sëñ Tuubaa. Te biñ lay laaj xasida lañ la laaj, laajuñ la xasida yi Sëñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla musal ñu ci wahabis yi, seen soxor gi, seen bon gi. Jërëjëfe borom Tuubaa. Bismillah, barke borom Tuubaa. Tey dañ leen a bëgg a wan sëriñu wahabis yi, rawatina Albani, caaxaan yi nga xam ne da koy def ci xaddiisu yonent bi ak asaru saxaaba yi. Nga xam ne bu ko ab xaddis arrangé wut wala ab asar nga xam ne daa wuuteeg pas-pasam, da koy jam ne xaddis boobu wérut wala asar boobu wérut, jam ku nekk ci sanad bi, maanaam chaîne de transmission bi. Te bu ko beneen xadis arrangé te kooko nekk ci, mu jël xadis boobu ne xadis boobu dara nekku ci. Maa ngi ci téeréem bi ñuy wax at tawassulu anwaahuhu wa ahkaamuhu, nga xam ne da ciy weddi tawassul ne daganut, maanaam maa ngi ñaan ci barke yonent bi wala barke sëriñ bi. Téeréem bi boo ca demee page 118, daf cee indi asar boo xam ne nii waa ji dafa dem ci bàmmeelu yonent bi di ñaan ab taw. Xam nga loolu ñoom nee nañ ku ko def yéefar nga. Moom la Muhammad ibn Abdul Wahab wax ci usulu salaasa, boole ko ci wa anwaahul ibaadaati allati amara Allahu biha, ca fin ba mu ne fa man sarafa minha shay'an li ghayrillahi fa huwa kaafirun mushrikun. Léegi bi mu ko indee, ma ngi nii, nga xam ne dañ ko jëlee ci Ibnu Xajar al Asqalaani, mu ne wa rawaa Ibnu Abi Shayba, ñu jëlee ci musannaf Ibnu Abi Shayba bi isnaadin saxiix, loolu la Ibnu Xajar wax, min riwaayati Abi Saalixi Sammaan an Maliki Daar. Kii lay jam, mu ne wa kaana xaazinu Omar, moom Malik Daar moomu moo yoroon magasin Omar bi. Qaala asaaba naasa qaatun, nit ñi dañoo nekkoon ci bekkoor fii zamani Omar ibn al-Xattaabi, ci jamono Seydina Omar. Fa jaa rajulun ila qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay ñëw ci bàmmeelu yonent bi. Fa qaala, mu ne yaa rasulallah, yow ndawal Yàlla yi, ci bàmmeel bi la ne de, istasqi li ummatika, mayal am ndox sa xeet wi. Xam nga ñoom lii nee nañ ku ko def yéefar nga, dem ci bàmmeel yi di ñaan. Fa innahum qad halaku, ñu ngi alku. Fa ataa rajulu, dégg nga, yonent bi daal di dikkal waa ji fil manaami, ci gént, maanaam bi waa ji nelaw yonent bi feeñu ko ci gént. Fa qiila lahu, ne ko iti Omara, demal ma ci Omar. Dégg nga, ba fi xadis bi yam. Dégg nga, mu ne waqad rawa sayfu fil futuuxi anna alladi ra al manaama al mazkura huwa Bilal ibnu Xaaris al Muzanni ahadu saxaabati. Ñu ne sayfu nettali na ci téere boobu di al futuux ne ki gisanteeg yonent bi ci gént mooy saxaaba bi demoon ci bàmmeelu yonent bi, moo tudd Bilal ibnu Xaaris al Muzanni. Mu ne moom Albani xultu wal jawaabu min wujuhin, tontu biñ ciy tontu nag ci ay anam la. Première anam bi, al awalu, mu ne adamu taslimi bi sixati hadihi al qissati, kenn du sukkandiku ci wérug xadis bii, naanam wérut, kenn du ko jàppee lu wér. Lu tax? Li anna malika daari gayrul maarufi al adalati wa dabti. Maaliku daar mii nettali xadis bi, kenn xamu ko ci maandute, kenn xamu ko ci ak mën a takk, ndax li muy wax wér na wala day jaxase. Mu ne wa haadaani chartaani asaasiyaani fi kulli sanadin saxiihin, te loolu kat charte la yu fondamental ci bépp chaîne de transmission bu wér. Maanaam ki nga xam ne moo nettali xadis bi, buñ dee xamuñ ko ne ku maandu la ak ku mën a takk la, li muy wax lu leer la, yooyu xadis boobu kenn du ko jël. Yéen a ko dégg de. Dama leen yóbbu ci beneen xadis boo xam ne nii Maaliku daar moo fa ne, beneen asar, mu ne boobu xadis bu wér la, dañ koy jël. Léegi boo ñëwee ci téeram bi di Saxiixu Targhib wa Tarhib, moom Muhammad Nasiruddin Albani, ci page 551, asar numéro 926, kan moo ko nettali? Xooleen, wa an Maliki daari, ki mu waxoon ne kenn du jël Ay waxam moo ko nettali, dafa xaw a gudd nag. Ñu jëlee ci Omar, Seydina Omar, mu ne anna Omar ibn al-Xattaabi radiyallahu anhu axada 400 dinarin fa jaalaha fi surratin fa qaala lil gulaami idhab biha ila Abi Ubaydata bni al-Jarraaxi summa talaha fi l bayti saatan fanzur ma yasnau. Dafa jël 400 dinaar moom Seydina Omar, daat koy lëmës, jox ko ab xale ne ko yóbbu ko ci Abu Ubayda, soo demee nga néggandu ko tuuti xool nu muy def. Nettali xadis bi tax maa jóg, mais xoolalem ci àtte. Mu ne xasanun, xadis bu rafet la, asar bu rafet la, warees na koo jël, maw xuufun, muy maw xuufu saxaaba. Waaye yemu ci de, moom Albani moo leen wax kan mooy Maaliku Daar mi waxoon ne kenn warta jël ab asaram wala ab xadisam. Xool leen ci xaamis bi ci suuf, Malik ibnu Iyaad la tudd ad daar, yarwi an Omar nil Xattaabi, nettali na jëlee ci Seydina Omar. Rawaa anhu Abu Saalih Sammaan, Abu Saalih nettali jëlee ci moom. Xoole lii rek. Wa kada fi taarixil Buxaari, Buxaari ci taarixul kabir indi na ko, ak Ibnu Abi Xaatim ci aljarx. Dégg nga, wa xuri na ma Umara ak Seydina Abu Bakar tamit, Aba Bakrin as-Siddiq. Wa kaza, niki noonu tamit muy continuer di la wax kan mooy Maaliku Daar. Gis nga fi tabaxaat Ibnu Saad, Ibnu Saad indi na ko ci téereem boobu di leen nettali. Gis nga, rawaaxanu Abu Saalih Samaan wa kaana mahruufan, nekkoon na ko ñu xam. Waxar rawaaxanhu siqatun aaxar, am na beneen siqa bu nettali jëlee ci moom. Xam nga loolu boo demee ci daara xut nii daf ne la maanaam nit ki bu dee majhul lañ ko jàppee, xamuñ ko, waaye ñaari siqa nettali nañ jëlee ci moom, jaxaala googu day yëkkatiku. Loolu ci xam-xamu xadis la. Mooy Abdurahman ibnu Saïd mii nga xam ne moo nettali siqa la jëlee ci Maaliku Daar, moom nga xam ne moom tawsiix na Maaliku Daar, teg ko ci règle yu leer nañ. Waaye affaire bële nga xam ne kii dafa dem ci bàmmeel yonent bi di ñaan ab taw, loolu arrangé wu ko, mu daal di jam Maaliku Daar. Nii la ñuy def ci téere waxi yonent bi wala waxu saxaaba yi wala jëfu saxaaba yi. Boo déggee ñu naan la Albani wéral na ko, wéralu ko, Albani mook sama maama yam rek, warta wéral, warta wéradil, ndax maag moom yam xamuñ dara. Léegi lii la ñuy def. Léegi Albani mooy kan ba war a wéral ak wéradil ak caaxaan yi ñuy def ci téere borom xam-xam yi? Kon wahabis nii lay def, ay fen ak sos ak yàq téere yi borom xam-xam yi, ci la ñuy jaamoo Yàlla. Kon loolu lañ leen indiloon tey, di jéggaluwaat bu baax. Jërëjëfe borom Tuuba.